Ok, merci beaucoup.
Changé na.
Léegi ma woo ko comme ça mu wax quoi. Waaw, moom 16 ans la amoon, foofu la nekkoon, mu expliqué qu'est-ce qui s'est passé. Waaw, donc voix bi changé na parce que mu ngi noonu. Waaw, soxna si, na nga def?
Ça va kay.
Yaa ngi si jàmm?
Ça va bien.
Bismillah. Yow yaa ma contacté démb ne da nga doon liggéey si Ndeye Khady Ndiaye, moo la jëloon, mais ba nga fay liggéey 16 ans nga amoon, benn guddi la la dàq. Jàpp nga ne sax sa àq moo ko dàq. Mujj bi ba ma woo Adji Sarr mu confirmé nga xamante ngeen. Nan nga def ba liggéey si Ndeye Khady Ndiaye?
Sama benn xarit moo ma fa yóbbu woon.
Waaw.
Léegi après ma liggéey foofu, ma def, je pense yàgguma fa woon. Après ma am problème ak beneen jigéen bu nekkoon foofu. Yaa ngi dégg?
Waxal, sa voix changé nag, eggalil parce que amuñu temps tamit.
Waa, après bu ma jotee ak kooku noonu, je pense heure boobu noonu presque 4 heures moo jotoon, xaw ma si 4 heures, 3 heures yooyu noonu. Après mu dàq ñu. Moom ñu dàqee woon, affaire bi daf ma métti woon nag, parce que boobu xale laa woon, mënoon naa génn si mbedd bi ñu violé ma wala xaw ma, je sais pas daal, mais mën nañ ma def lu bon si mbedd bi. Après moo tax ba ma déggee coow li am nii, ma ne ko bàyyi naa ko ak Yàlla, te Yàlla dinañu àtte, ndaxte mineur laa woon. Ba ma ñëwee di liggéey si moom, xamoon na ni mineur laa te daf ma jël, mënoon na ma bañ a jël, comprendre, parce que man moom laa wax ay waxam, parce que man moom moo ma ñor. Man affaire Adji Sarr ak Sonko bi ñoruma, comprendre nga? Moom lu ma defoon moom moo ma metti.
D'accord, léegi yow Ok, léegi yow bala Ndeye Khady recruter foofu si Sweet Beauté, lan nga doon am par weer salaire?
Comprendre. Aw ma woon par weer, boo liggéeyee dangay am pourcentage.
Pourcentage nga doon am. Liggéey bi nan ak nan la liggéey bi doon demee?
Liggéey bi, boo liggéeyee, ça dépend ci li nga liggéey, mën nga am 5000, mën nga am 10 000.
Léegi liggéey bi, pour nga am 5000 wala 10 000, lan nga doon def?
Amoon na massage tonifiant, relaxant, body body ak massage.
Lan mooy torréfiant, lan mooy body body ak munu massage ak xawma lan? Expliquer ñu benn par benn, yooyu mooy yan xeetu massage?
Bon, massage comme dangay am boo xamante ne ni bu ke bu boo xamante ne dangay sol yére, am boo xamante ne dangay sol deux pièces, voilà.
Parce que yaa ngi may expliquer démb, am na boo xamante ni da ngay jël say ween di ko teg client bi. Boobu moo tudd nan?
Boobu moo tudd body body.
Boobu moo tudd body body. Am na boo xam ne nee nga ma boobu taatu neen ngeen di def, boobu moo tudd nan?
Nuuru massage.
Nuit massage.
Nuuru.
Nuuru.
Massage.
Nuuru massage. Ak ban moo am ñetteel bi? Mooy bi nga teg ween ak taatu neen ak ban?
Tonifiant.
Tonifiant bi mooy ban?
Boo xamante ne dangay sol sa yére normal nga maas.
Da ngay sol série normal nga maas. Ok, mais yaa ngi ma doon wax moom tëddante daanu fa am, maanaam nit ñëw foofu tëdd ak yow, mais daal mën nga def taatu neen muy raay sa ween di raay ba daanu ba gis boppam, mais laalante du fa am.
Noonu.
Ok, léegi jàpp nga ni loolu ngeen doon def yoon la? Ndeye Khady jël leen ay xale yu ndaw am 16 ans ngeen di liggéey loolu.
Tonton Kaliphone, man démb ba ma lay woo, ah, dama gis ne que léegi yéen a ngi xam dëgg bi, moo tax ma woo la pour confirmer leen ni que ñun bañ fa doon liggéey ay mineur la. Je pense même Adji Sarr ay mineur la woon. Je pense même pas amoon na foofu ku majeur, te xamoon na ni que ay mineur lañ. Te bu la bëggee dàq, xoolul heure bu mu lay dàq, da lay dàq n'importe quelle heure, tu vois. Jël nañu liggéey.
Léegi Client yi ngeen doon am foofu.
Donte que ñun ñoo tooñ suñu bopp, ñoo fa demal suñu bopp. Mais moom mënoon nañu protéger.
Léegi client yi ngeen doon am foofu, yan genre client la? Ay nitu bureau, ay chauffeur car rapide, ay coxeur, ay sulaar, ay mandikat?
Façon nit bu nekk dafay ñëw, wax dëgg Yàlla, façon nit bu nekk dafay ñëw.
Ñi ñu jàppee ay kilifa Sénégal dañ fa doon ñëw comme kilifa yax bu rëy?
Wax dëgg Yàlla.
Journaliste yeeg ñoom.
Parce que tonton Kaliphone, yow xam nga man bu ma la woowee mooy affaire Ndeye Khady Ndiaye.
Waaw, j'ai compris. Dañoo nekk si waxtaan soxna si fu mu ne nii, sa voix bi Yàlla xam ne ni changé naa ko, kenn xàmmewul yow la kan. Mais comme tey lii réalité la bu am pour yenn parents yi, bu nu gisee seen doom yi jékki-jékki di andi xaalis, yore ay portable, Pour ñuy
Ñu bari xamuñu sa seen parents yi xamuñu.
Moom lay wax nag, pour seen parents yi di bàyyiwaat xel seen doom yi.
Waaw.
Exactement, waaw. Léegi yow, lan moo la si dugaloon au juste?
Man dama doon liggéey jànk. Après liggéey bu ma doon liggéey dafa métti woon. Après si laa xamante sama benn xarit bu góor mu boole ma xaritam bu jigéen, mu wutal ma liggéey. Fu ma njëkk a am mooy fi Adji Sarr doon tudd, ku tudd Kiya Sow.
À part Ndeye Khady Ndiaye bi, est-ce que mës nga liggéey beneen salon pour yu def yooyu, ay body body ki massage ak ay kenn xamul?
Liggéey naa yeneen salon si.
Yeneen salon massage, même chose?
Waaw.
Léegi yaa ngi si doon gis sa bopp? Ñoom patron yi ñu ngi leen di si doon fay xaalis bu baax?
Bon, ça dépend si luñ lay fay.
Ñoom lu ñuy am daa mel ni mooy ëpp ko yéen lu ngeen di am, yéen ñi def liggéey bi Wala?
Si. Si, ñooy am bu faree 25 000, yow yaay am 5000, ñoom ñu am 20.
Client bi bu fay 25 000, yow 5000 ngay jël, moom mu jël 20 000.
Waaw.
Est-ce que tey loolu, liggéey boobu, yaa ngi koy continuer ba léegi wala?
Non, génn naa si depuis avant problème boobu noonu di am.
Génn nga si. Léegi lan nga bëgg a wax say moromu ba ngay am 16 ans? Parce que boobu ak léegi peut-être léegi am nga.
Man Samay morom yu bari Californie ñu ngi may dégg, bëgg nañu wax.
Si. Si.
Parce que
Yaa ngi ma koy wax démb, yaa ngi may naan say morom yoo xam bu baax wax nga ma ko.
Man mii di wax ak yow léegi am naa jëkkër. Comprendre nga? Am nañ jëkkër, kenn ñemewul wax parce que ku ci nekk ñemewul dugal sa famille si yéen. Yaa ngi gis Adji Sarr lu mu fi dund lépp. Ñemewuñu, amuñu wax dëgg Yàlla. Man mii maa ngi di wax, yaa ngi gis sama voix mu ngi lox. Parce que ñemewuñu.
Non, kenn xàmmeewu la, sa baat changé na bu baax, kenn xamul yow la kan.
Am na ñoo xamante ne bu ñu génnee ñu wax, dinañ confirmer li may wax ni, comme démb na la Adji Sarr confirmer la woon. Waaw, parce que lu may wax dëgg la. Man Ndeye Khady Ndiaye, lu ma def, man xaw ma sax Ndeye Khady Ndiaye Fina lañ xam. Comprendre, ku dégg Fina dina xam kii xam na soof. Ñu ko xam ñëpp Fina lañ xam, donc turam dëgg je pense xaw ma kañ la feeñ. Yaa ngi comprendre? Liggéey nañ fa, ay xale lañ woon, amuñu woon xel. Bañ demee ba xam ne lii mooy loolu, dañoo génn. Man mii di wax ak yow moom fa jógewaate, damaa delluwaat di liggéey liggéey jànk, donte que baaxul, mais moo ma gën a lool parce que dangay dem ba xam ne lii mënoo ko liggéey parce que ay doomu góor lañ aussi, comprendre.
Léegi comme bu ngeen fa doon liggéey, yéen guddi bi yëpp ngeen di liggéey wala bëccëg bi ngeen di ñëw wala bëccëg ak guddi yëpp?
Dangay nekk foofu noonu suba ak ngoon dangay liggéey.
Foofu ngeen doon fanaan?
Ça dépend. Foofu lañ doon fanaan, moom moo ñu yoroon si biir kër gi.
Client yi dañuy ñëw bëccëg bi, client yi dañuy ñëw guddi bi, heure bu client ñëwee ngeen nekk.
Am na ñuy ñëw bëccëg, am na ñuy ñëw guddi.
Te yéen ñëpp bu ñu ñëwee bëccëg da ngay bës, parfois nga daanu loo ko, guddi bi tamit même chose?
Ça dépend, am na yooyu, am na yeneen aussi normal yoo xamante ni dangay sol sa yére, sa tenue, massé nit ki normal.
D'accord, donc mën nañ la jaajëfal, merci beaucoup. Donc mu ngi noonu.
C'est grave, hein? Donc kii dama changé voix am parce que tey gis nga am na jëkkër. Bu ñu tegoon voix am normal, jëkkër mën na ko xàmmee et puis mën na doon préjudice ci moom. C'est compliqué, ah. Ma benn Ndeye Khady Ndiaye li mu doon def dafa grave, jël ay doomu jàmbur yu am ay 16 ans, te du kii kese, y a d'autres. Dem ba mooy ñoom ñëpp bëgg nañu wax mais dañoo ragal. Ay nit di ñëw def taatu nen naan massage tout nu. Beneen bi mooy body body, xaw ma góor bi bu ñëwee sa ween rek nga koy teg ba mu daanu. Beneen moom da ngay sol yére, ça dépend. Léegi kooku bool bati ko.